88 628 98 98. Yokkute njëg yooye ak it doxu ñaxtu bi ñoo lànk fas yéene def collectif bi sax, préfet daal dina xam ne nag doxu ñaxtu boobee du am. Élection locale yi ak mbas mi, mun ngeen ci àddu. Salaamaaleykum.
Alaaji Ibrahima Ndiaye wala Ibrahima Diop?
Alaaji Yankoba.
Waa Njaaxaan naa caaya de moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Di siyaar Pape Laye moomu. Ah, xanaa alaaji di dénk askan li ma leen daan dénk rek bala maa tàmbali: nañu bàyyi yee fitna ci wax, nañu bàyyi yee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. La ma leen waxoon démb ak bërki démb rek laa leen di wax: nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Voilà la preuve. Su ma préfet maye ma marche, su ma moyul ma marche, loolu lépp ci xeetu yee fitna la. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. La ca dolli ku mooy man damaa bëgg a waaru ci Sénégal, ndax amatul kenn koo xam ne ki genn wàll yëpp Sénégalais yi du ñu wax dëgg, du ñu dox dëgg, du ñu def dëgg. Lu tax loolu mooy Aminata Assome Diatta, maa ngi koy féliciter encore une fois, ndax nee na sama gouvernement ak sama ministère daañu taxaw tànk yi ñu war a taxaw ci li nga xam ne mooy njëg yi ci ceeb bi ak diwlin bi ak gaz bi. Kon kay moom nee na dinañ ko wàññi. Képp koo xam ne kii commerçant boo xam ne wàññi woo, bu nguur gi dalee ci sa kaw yaa tooñ sa bopp. Am ñu taxaw ñu ne ala nikk wàññi amul, wàññi amul. Dama ne mag boo demee ba bi jaaw ci kaw, bi jaaw ci suuf, làq 80 at, da ngay wax dëgg, di dox dëgg, di def dëgg. Su ker nag du ko teree feeñ. Kon la ca dolliku mooy li ministre bi wax ci wàññi bii 2012 ba léegi gaz musu fee yokku, ceeb musu fee yokku. Su fekkee commerçant yi dañ koo yokku, ministre bi ne dinañ ko wàññi, ku ko wàññiwul ñu rëq sa ndigg. Kon li ministre bi wax dañ ko war a def. Li ma leen waxoon rek, marché bi moom bu ko préfet tere nañ ko ba képp ku ko def nag yaa tooñ sa bopp. Ku la ca fekk nag say daal fu mu ne yaa koy fori. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général ku mu yàlla na fi yàgg tànd ak wér.
Yàgg fi te ànd ak wër. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Mbaye gën a fi si Dakar moom di ziar.
Delloo ziar, Mbaye.
Man de maa ngi félicité bu baax a baax rajo privé mi di yéen. Billaay bu ngeen nekkoon mu ñaaw. Yéen ma gën a assemblée nationale yi nekk Afrique, parce que yéen ay jox askan wi kàddu, ñuy wax li ñuy ressentir ak li ñuy vivre. Gars yi bu ñu sañoon benn rajo boo ñuy wax rien tous les soirs moo fiy nekk, daal di confisquer opinion nit ñi, kenn du wax. Mais heureusement Sud FM ak ñeneen. Gis nga war moom gën a neex sax ngeen def micro trottoir, wàcc ci banlieue bi, dugg ci dëkk saare ko, dugg Colobane, dugg Géejawaay, dugg Kër Massar, ba laaj nit ñi ñuy daj. Billaahi kon seen yaram dina daw. Nit ñi fi nekk ñu ngi rang si taabal fonde cere yi, fonde ba sax am suukar parfois, sa yaram day daw. Billaahi li xew si réew mi doy na waar. Ñu ne kenn du manifester. Ana démocratie? Xanaa ñii dañu gëlëm. Qu'est-ce qui leur est arrivé? Qu'est-ce qui leur est arrivé? War ñoo ko laaj. Démocratie dañ ko teg si yoon, nit ñi wax seen gëm-gëm, manifester si jàmm. Mais naa dem mbas mi tax duñu manifester. Xanaa gàmmu dootu am, xanaa màggal dootu am. Nañu bàyyi naxe. Ces manifestations religieuses dañu am si réew mi, kenn du ko interdire. Alors man mi nga xam ni démocratie gëm, ñu mu interdire sama kàddu. Quels sont ces bobards? Nañu laaj ñi yenn façon nit lañu, ndax ay xeet lañ yoo xam ne ñu war a jiite nit lañu, am tuufal war jiite. Ñu juy sa tel de ñun këfe bu ñu def naa ñu nangam si ay milliards, te man gisuma prix wàññeeku. Man gis soog a gëm laa fonctionné. Damay gis prix wàññeeku ma gëm ko, mais def naa si ay milliards fukk yóbbuwuma. Je refuse. Damay gëm loo xam ne dafa weeru, dafa leer. Te gis nga askan wi egg na foo xam ne mere nañ ñi fi nekk, ndax seen terre bi ñu fa ay milliards, junniy milliards, avion bi ay 6 milliards, 60 milliards topp te mu xajoo si askan wi. Ils ont mal géré le pays. Dañuy leba leb bu yàq réew mi. Xaadim Bamba Ndiaye wax na ko, Meïssa Babou wax na ko, économiste yu mag a mag, dañuy leba leb ba yàq réew mi. C'est ça la vérité. Ku ko wax rek waxoo dëgg, te dëgg moom a ñor. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye Kane ci Ndakaaru, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Birama, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Moussa Ciss Morolan.
Waaw, Ciss.
Jox la nuyoo waa Morolan yëpp nag.
Ñoo ngi leen di fay.
Chef religion yi, suñu mbokk catholique yi, musulman yi, maire Morolan, ñoo fi nekk ñëpp. Koo ci dajal mu la nag ma nuyul waa Sud FM.
Ñoo ngi leen di fay.
Seen liggéey rafet rek, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Marché bu ñu ko interdit ngir yàlla, ñooy marché bu ñu dem. Réew dafa am loi. Su réew mi toll tey, jafe-jafe fekkee ni tey nañu marche loolu yee ku ma dégg bul dem. Képp kuy doomu Morolan nga déggal ma, bul dem ci marché boobu. C'est interdit, c'est interdit. Boo demee ba ñu gaañ la, doo am foo ko layee. Commerçant yi, waa Y'en a marre ak waa France Dégage ak mel ni ñoom, man de su ma doon ñoom tey, au lieu may marché, damay dem ci bitik yi, borom bitik yi respecté njëg li ngir dimbali population bi. Bu fekk loolu rek dimbali rek moo leen tax a jóg, nañu dem ci bitik yi, respect borom bitik yi, respecte par force maanaam la ñuy jaay pour nit ñi mën a jënd njëg bu am. Dimbali maanaam état bi, ñu dimbale population bi la ñuy dimbali. Man loolu laa leen di ñaax pour ñu dimbali askan wi, ñu dem ci bitik yi, borom bitik yi jaay prix normal. Su fekkee kat ñu ngi wuyoo seen tur, waa nu mu tuddati, lang xaw ma ak waa France Dégage. Beneen bi mooy élection yi. Waa Benno Bokk Yaakaar, maa ngi leen di ñaan ngeen nekk benn, rawatina ñu nekk Morolan. Yves Lamine Ciss moo maanaam mooy ki nga xam moo am majorité foofu. At yëpp mooy am majorité. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp nañu am ci ginnaawam, ñu dem élection gagné, ñu am ndam, ñu bokk ndam li moo gën. Waaye tasaaroo bi amul benn njëriñ. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Moussa Ciss ca Morolan, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Birama Ndiaye, na nga def?
Sant ba, alhamdulilah.
Nuyu naa Socé, Pape Lay, Assane ak Alassane.
Ñëpp a ngi lay fay, Maar.
Ak Oustaz Sall. Birama.
Maar, waaw.
Washington DC, capital United States of America. Chaque jour dafay am ñu taxaw ci kanamu immeuble ba, ci palais bi, di manifester wu lu leen neex ak lu leen neexul. Di nga Sénégal, population bi bëgg a génn pour def marche pour dénoncer li fa xew, loolu day dimbali Macky Sall, di dimbali waale peuple bi. Nit da nga koy bàyyi li xalaat yi nekk ci boppam mu wax ko, su ko defee loolu mën a jeex ci moom. Lii ñuy annoncé dénoncé du dara. Ceeb bi cher na, diwlin bi cher na, dëkk bi nañ leen dimbali, gouvernement bi dugal ci loxoom, affaire yi jàmm ñëwaat. Loolu wàññiwul dara. Loolu jërul ngay jël ay policier ak gendarme di leen teg foofu ñu jàkkaarloog peuple te ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Loolu amul sens. Sénégalais yi ay jàmbaar lañu. Sénégalais yi ay jàmbaar lañu, dañoo bëgg seen réew. États-Unis bii ñu nekk, amul kenn ku yàpp population sénégalais yi nekk fii. Ay jàmbaar lañu, ay liggéeykat lañu, ay nit ñu am jom lañu, nit ñu baax lañu. Te Macky Sall gi nga bu interdit manifeste bi, dina ñëw ci fin de année mois bii Amérique. Sénégalais yépp danañu génn dem fekk ko downtown, fu mu nekk danañ ko fa fekk, te kenn du ci mën lenn, te dinañ manifesté wu. La muy bañ Sénégal danañ ko won fii ci dëkk bii nga xamante ne dëkk mooy démocratie. Population bi nañ leen bàyyi ñu def li ñu bëgg a def, bu leen kenn tere. Ku bëgg a dem demal, parce que dañuy xeexal réew mi. Macky Sall moomu réew mi, doomam moomu réew mi, yaayam moomu réew mi, réew.
Ñu defar kàddu yi nu mu gën a rafetee. Yëf yi du Macky Sall ak keneen, collectif ñoo lànk la ak préfet mi yor lépp lu jëm ci wàllub dogal fii ci Ndakaaru. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama, Alaaji Xaas Mbay Mbàkke Bawol.
Alaaji Xaas, waa, ñoo ngi lay fay.
Birama, ñu ngi leen ndokk ndokk ci defeen yëpp.
Aha, jërëjëf.
Birama.
Waaw.
Jimiñ bu wax dëgg wax la ci def. Ministre bi Aminata Diatta, li mu def ba mu nekk directeur commerce ba ni mu nekk ministre, lépp loo xam ne maanaam parcours bu rafet jaar na fa, lépp loo xam ne jafe-jafe askan wi taxaw na ci kéemtalaay kàttanam. Ñoom bu demee bay mars, bu demee ba nga xam ne fi mu tey jii dem na ba nga xam ne ministre bi jël na décision démb fii ci Diourbel, ki nga xam ne mooy wàllu commerce taxaw na wax prix yi, mais loolu la ñu war a maintenir, jàpp ci. Mais buñ bëggee taxaw ba ne wàññi nan, génne ay moyens joxe, ñu naan dañuy mars ak dañuy def nangam, mais waa Y'en a marre am na leen réglé seen passeport diplomate yi ñu leen jàppe. Booy yuuxu wub sàcce wub sàcce te yaa dàq sàcc ñëpp, mais loolu du wax ngor, du wax jom. Xam nga nit ñi nañ bàyyi seen caaxaan yi, ay Guy Marius Sagna ak ay nangam, lan lañ defar réew mi li jar ay mars?
Defuñu réew mi lu jar marche. Xam nga dañoo war toll ci liggéey, dem liggéey, ñu war a jàngi dem jàngi, ñu war a dem politique dem politique, mais 24 sur 24 Macky Sall ba am na si jaata karang-karang ba kañ? Man bàyyi seen caaxaan. Amérique du Sénégal, Sénégal du Amérique. Amérique tey boo demoon gis fa ñu daganal góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, ñu takk xajam, ñu takk am bindaanam. Yooyu amul fii ci réew mi. Ñun ay réew jullit lañ yor. Mun ñu jox ay référence ci ay France ak ay Amérique ak ay nangam. Dañoo am mag ñu baax ci fi liggéey liggéey bu rafet. Ñoom ñi di opposé wu tey ji mbënn ba mu gis da ngaa gis kenn ku jël moto pompe yóbbu fa. Am nañ ko, mais tax defuñu ko. Ah, amuñu benn njariñ ci réew mi loolu ngal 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 politique, Macky Sall nangam, Macky Sall nii, Macky Sall nangam, ba kañ? Nan dem liggéey seen gox yi dëkk. Kenn ku ci ne am nga gox boo dëkk, muy Sonko, muy Bougane, muy Khalifa Sall, muy kenn ku ne am nga village boo dëkk wala sa population bi. Ñu tal aw jiw yóbbu leen wala muy tëll engrais, mais bëgg a rëy ni ñeeg nan tëj nañ yàq ak ba kañ? Parce que ñoom ak ñu nekk seen ginnaaw leen financé. Loolu mooy dëgg, parce que boo xoolee passeport diplomate yi ñu leen jàppe, nga xam ne am na ci lobby bu nekk. Nañ may nit ñi jàmm te dem liggéey. Dama teraangay àddina, ku bëgg da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a dem àddina jaamu yàlla.
Jërëjëf Alaaji Xaas Mbay ca Mbàkke Bawol. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98.
Bëggul nga dee jàpp naa.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaw.
Waaleykum salaam, monsieur Birama Ndiaye.
Waaw.
Waaw, Bambali Babacar Ba Amérique du Nord.
Babacar Ba, waaw, yokkal kàddu gi.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu wér a wér.
Delloo ziar, waaw.
Liggéey tay léegi. Waaw, di bëggoon a bokk ci débat bi nag.
Aha, yow la ñuy teewlu, waaw.
Waaw, mbirum kii bi, élection yi moom ak marchandise mu cher bi moom. Marchandise mu cher bi moom, xam naa ne maanaam ñi fi nekk rek, lu ñu leen yàgg a wax rek, loolu moo andi marchandise mu cher bi. Parce que su fekkee da ngaa jiite réew, di ko jiitee yow nu la neexee ngay doxale rek, ndax boo xool milliards yi nu dugal ci avion bi, presque moo tax fi mu ne nii mënuñoo gàttandu dara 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 dara. Boo gisee ñu doon jooy naan ko avion bi du wareef, ndax avion bi boo xool bañ ko defee ba léegi ak fi ñu jëm ak li ko defee ci mandaam, presque avion bi mënul fee dem fenn. Loolu moo taxoon ñu naan ko na bàyyi avion bi, du farata, na jël li nga xamante ni moom la dugal ci avion bi, bu ko defee mu dugal ko ci marchandise bi, dimbale nit ñi, ndax réew yëpp ñu ngi jàppale seen askan. Nit ñi sonn nañ, usines yaa ngi tëj fii nii, presque business yu ndaw yi yëpp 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 ñu ngi tëj, yëpp ñu ngi tëj. Te seen borom fi mu ne nii ñu ngi toog, gouvernement bi di leen dimbale, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, di toppatoo seen njaboot. Loolu lañ soxla ci suñu réew mi. Bu ko defee président jàppale nit ñi, askan sonn nañ. Fi mu ne nii boo waxee wax sa xalaat ba noppi, billaay nit ñi dañ lay sant naan la jërëjëf. Ñun ñi dañoo bëgg a dugg sax, mais mënuñoo dugg ndax coono bu nit ñi nekk. Boo sonn tam yaa ngi doon sa mbokk moo xamante ne ni mu ngi sonn. Président na jàppale nit ñi. Li koy faj nag mooy na nit ñëpp profité jël seen i carte. Élection yi ñëwee ñu néewal leen seen doole, élection législative yi ñëw ñu gën a néewal seen doole, ba élection président yi ñëw ñu jël réew mi si ñoom jox ko ñu ko yore, man koo liggéey, ñu mel ni ay président Ousmane Sonko. Loolu daal laay digal askan wi ñëpp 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 ñëpp, nañ booloo rek ànd nekk benn. Loolu daal lay dig askan wi yëpp, ñu ci jiital sama bopp nag. Jërëjëf.
Jërëjëf Babacar Ba foofee ca Amérique du Nord. Ñu daal di jël keneen ci biti réew, 33 841 22 33, 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Birama.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare.
Delloo ziar.
Kontaan ci yéen, di nuyu ñi nga bokk liggéey bi yëpp ak ñiy déglu. Saa su ñëpp rek. Li ma njëkk a wax ci affaire kii bi, ba ñooñu ne dañuy génn manifester. Li benn mbokk wax rek. Ñoom daal damaa defe ne dañuy provoquer rek. Wax daal lañ bëgg a provoquer, waaye jamono yii di jamono dajale ay nit. Rawatina yow koo xam ne da nga doon coow ba message bi jàll na. Président dégg na ko. Ñiy jéem def ay effort. Loolu lan moo ci jar yi ngay génne ay nit? Boo génnee ay nit, ña fay jële feebar yi, yow yaay gàddu àq bi. Nañu bàyyi seen caaxaan yi politique. Ñoom daal amuñu benn xalaat. Mënuñu, duñu wax taxa nekk ci rajo bi taxaw wax lenn loo xam ne lii dañuy conseiller président bi ne ko defal ni defal ne, xanaa xaste rek ak coow ak manifester. Te man li ma ci gën a metti, ajuma jiñ taamu, nga xam ne ajuma bisu jaamu yàlla, sangu bis yi, mu ñu ajuma ji rek lañ taamu sa waay di xanaa ajuma kay war ngaa mën a tal leneen lu dul di dem di manifester. Waxuma la dajaloo ci jamono yi nga xam ne tey risque la boo xam ne bi Nit mën na faa jële ay feebar wala mu joxe fa ay feebar. Loolu lañ war a bàyyi, nañ bàyyi seen provoqué yi. Manifester buñ ko dee def sax mën nañoo dem ca àll ba di ko fa defee, ndax fu ñu mën a nekk télé yi fekk leen fa. Fu ñu dem te télé demu fa, seen message du jàll, waaye fu ñu mën a nekk télé yi fekk leen fa, message bi jàll na. Ñi ko war a dégg dégg nañ ko. Loolu kay doy na. Luñ bëggati léegi provoqué rek, provoqué rek. Dañ bàyyi seen affaire caaxaan yi. Lépp luñ dugg dugal ci politique, politique, politicien, politique, politicien. Loolu la ñu war a bàyyi. Nañu bàyyi ba jamono yeneen. Waaye dajale mbooloo yi moom, ku ko def ku nekk xamal ne yow yaa ngi jël risque boo xam ne bii mënoo dajale mbooloo mu toll noonu te ne kenn du fa wàll kenn, kenn du fa wàll kenn, kenn du fa yóbbu feebar bi. Loolu mënul nekk. Dañ bàyyi caaxaan yi, di dem ànd ak président bi, digal ko loo xam ne moo gën a baax. Loolu mën nañoo dem ci rajo wax ko, mën nañoo dem ci télé wax ko fa, te bàyyi seen turubale yi ñuy def bu leen préfet ne.
Jërëjëf Moustapha ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98.
Way wee.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi siyaar bu wér a wér.
Delloo ziar.
Alhamdulilah.
Noo tudd ak fooy woote?
Serigne Gueye.
Serigne Gueye, waaw, yow la ñuy teewlu.
Alhamdulilah. Waaw, ñun day marché bi ñuy wootee, wax dëgg yàlla, mënoon nañu koo bàyyi rek, ndaxte nit ñi moom dajaloo bi moom ñu ngi koy def bu baax a baax. Waaw, bu fekkonte ne loolu mooy yokk jàngoro ji nag, xam naa ne kon jàngoro ji bis bu ñu xëyee muy gën a yokk. Ndaxte ñoom fi mu toll ñoom ñu ngi woote seenu dajaloo fa ca Mbuur, seen permanence bu ñuy bëgg a wubbi. Léegi ñoom daal ñoom war nañoo mën a woote, waaye keneen du woote. Kon loolu réew mi daal kon moom ñaari dafa mel ne ñaari Sénégal la ñu nekk kon. Parce que kii prix bi, prix yi nga xam ne moom la joxe dafa yokk waaye wàññiwu ko. Ndaxte bu fekkee ci lu suukar mi ngi doon jar 595 ci Dakar, léegi ñu ni léegi mi ngi jar 600 francs ci Dakar. Ci àll mi ngi doon jar, pardon, maa ngi jégalu sax, ndaxte 590 ci Dakar la woon, ci àll bi 595. Léegi ñu ni 610 ci àll bi, 600 ci Dakar. Kon dañoo yokk. Litre diwlin bi mi ngi doon jar 900 ci àll bi, ñu ni léegi 1200, kon foofu dañoo yokk. Bu dee ci àll bi 1210, Ndakaaru 1200, ñu ne ndax transport bi. Léegi nag ñoom ñu def yooyu yëpp te ne nag léegi kenn du ko fi waxee, ñoom li leen neex rek moom la ñuy def. Ministère am bii da ko war a wàccee ndaxte xamul sax lu xew ci dëkk bi, xamul lu xew ci dëkk bi. Moom daal di ki fekk prix yëpp, même lu commerçant doon jaayee sax moo gën a yomb prix yi nga xam ne moom la joxe. Maa ngi jégalu, na bàyyi nag nit ñi def seen manifestation, wax li leen naqari. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Gueye, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maram, waxal ñi sa ginnaaw ne yaa mujj.
Waa gars yi tekk leen ba suba ak jàmm.
Waaw, ayca.
Di nuyu ñëpp. Gëj naa dégg Aliou Diouf ak Diop Italie. Leen nuyu ñoom ñëpp daal, di leen ziare. Waa xam naa nag, bon, xaw ma mbas la ñuy taafantoo pour bëgg a tere marche boobu. Ñooñu koy def ay patriote lañu, ñu bëgg seen réew lañu, parce que réew mi li fi xew ñëpp gis nañ ko. Làmmiñ moom bu waxul dëgg wax leneen. Metti metti na metti ni waay boo xam ne kii ni dund gi chéré. Te li ma ci gën a metti, ñoom dañuy bëgg a jaxase askan wi ak commerçant yi. Loolu nañ ko bañ. Bu kenn dénoncé benn commerçant, parce que yow mënoo jëndee 10 di jaayee 5. Ñoom loolu lañ jublu pour nax askan wi naan wàññi nañu, wàññiwuñu dara. Ñoom ñoo jël taxe yi ak li ñuy dunde, train de vie bi nga xam ne moom la ñuy dunde moo cher, moo tax fi mu toll nii ci baadoole yi rek lay metti. Waa ñoo lànk nag, ñu ngi leen di jaajëfal. Préfet na xam ne lii constitution moo ko maye. Am na ku fi nekkoon, mu ngi Kaolack, dañ ko fa affecté, moom it yàgg-yàgg dañ ko fi jëlee jiwaat. Na xam ne ñoom dañu am droit marche, te marche bi yoon la. Defe naa ne am na ñuy wax sax bay wax ay ñoo lànk waxu visa. Visa yi ñu koy trafiqué xam na leen, ay député lañu yu Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo fi trafiqué ay visa, ñoom ñoo fi trafiqué ay faux billets, ñoom lépp ak loo xóor ñu ngi ci. Cissé Lo wax na leen ko, waa Assemblée nationale, engrais bi yëpp ñoo koy jël di jaay, di ci def seen i bagage, di dem yóbbu ay affaire ci hôtel Radisson. Cissé Lo wax na leen ko, nañu bàyyi seen caaxaan yi. Ñu ngi wax, ñun tam dañuy wax. Ku bëgg a wax da ngay wax, mais dañuy ratatati. Ku bëgg a wax di nga wax. Réew mi lépp lu fi yàqu, Macky Sall ak gouvernement am xamuñu, mënuñu, bawuñu.
Te tant que Macky Sall mi ngi fi, Sénégal du dem un iota, duñu avancé. Ñooy muy saa ñu cité ay réew, ñun ñooy jël ndaare, parce que moom ministre bu mu fi mën teg, moom ci boppam moom moo xamul fan lay taxaw. Dañ comme dañu bi bëggoon jëlee Ablaye Wade, waaye suñu yëgoon daal Ablaye Wade sax moo gën Macky Sall. Jërëjëf.
Foofu la ñuy yëkkati jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax kii le di Pape Abdoulaye Dieye mu féete woon ci xarala gi. Sud Nutrition moo ñuy wutu ci togg gi 22h. Kii le di Josette Kali ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon. Ñu leen di ñaanal panaanub jàmm.